Yéen da ngeen xeex ba am ay leader yu bees tax yéen a leen daj, génne leen ci boîte bi. Musuñoo sàcc, musuñoo war réew mi, musuñoo jaxase carte gi ci élection. Ngeen xeex ba am loolu. Ay relique, xam ngeen li ñuy wax relique? Mooy loo xam ne dañ koo jëfandikoo ba ranger ko ci tiroir yi, dellu si ne léegi yéen da ngeen leen jàllalaat ci palanteer bi pour ñu jël réew mi. Est-ce que loolu xel nangu na ko? Est-ce que ñooñu dañ leen jox Assemblée nationale? Moo tax la ñu bëgg ci yéen, man de sama xol dal na bi ma duggee département Foundiougne ba tey. Sama xol dal na ci li ma gis ci Fatick. Waaye li ma bëgg fii, élection bi di ñëw, dafa am ay enjeux yu ci nekk. Bokk na ci enjeux yi, gannaaw jox ñu une majorité écrasante à l'Assemblée nationale, bokk na ci enjeux yi, dafa am ñoo xam ne Sénégal dafa war a tourner pas seen page politique. Dafa am ñoo xam ne waratuñu taxaw fii di wax politique. Duñ leen fi génnee ci duma leen wala pexeel leen. Xam nga duñ leen fi génnee, jox leen 0,000% ci élection bi. Loolu lañ leen fi jëlee. Bu ko defee, ku ciy demati élection, gis ngeen ñoom sax xam nañ ne affaire bi du dox. Moo tax ñi nga toog Ndakaaru, ndax ku ci amoon tuuti xaalis, yaa ngi naan du ma yàq xaalis bi ci mbir mi, parce que su ma demee du sotti. Kon enjeu yi ak défi mooy liggéey bi ñu commencé il y a 10 ans, te li xew le 24 mars doon rek premier mi-temps, ñu am ci 4-0. Waaye ñun suñu football, ñun ay allemand lañ. Allemand bu la jekkoo da lay dóor 10. Allemand bu la jekkoo 10 lay dóor. Nga xam ne saa yu ngeen di dajewaat, day am avantage psychologique ci yow, yaa ngi xalaat 10 ya. Loolu laa bëgg ñu def ak gars yi. 54% ya, effacé leen, jàpp leen ni lu tuuti la. Fi mu ne nii 70% la ñu bëgg a génnee ci élection bi, incha Allah, ak nu mu tuuti tuuti 150 députés à l'Assemblée nationale. Est-ce que waa Sokone jël nañu engagement ni ñaari député yi nga xam ne moo war a soqe ko Foundiougne, waa Sokone dinañ leen voter majoritairement ba ñu am nu mu tuuti tuuti fii 80%? Est-ce que waa Sokone jël nañu engagement ni bu ñu votelee seen ñaari député ba pare, dinañu sotti ci liste nationale bi luy permettre bu dee 54 députés ñooy génn ci liste nationale bi, nu mu tuuti tuuti ñu am ci 40? Est-ce que jël ngeen engagement boobu? Kon lii mooy contrat bi ñu seq ak yéen. 6 weer la ñu defagum. Xam ngeen ndax mbir mi li muy xeeñ neex na wala déet. Yokk leen ñu doole, ngeen gis année bu ne, 3 weer yu ne, 6 mois yu ne, un an bu ne, ba 5 ans yi di jeex, étape buñ ci toll mun nañ xayma lan la ñu def ci bonne gouvernance, lan la ñu def ci progrès économique, lan la ñu def ci infrastructure, lan la ñu def ci lii ak lii, santé bi, njàng mi. Dañ leen wax rek ni kontaan nañu, waaye dese nañu ñaari département, ñaar. Kon dañ leen di ñaan rek, sàcc yi, bu ngeen tëddee da ngeen nelaw, bu ngeen tëddee da ngeen nelaw. Man maa leen ne woon ku guux di nga goxi. Loolu bokk na ci enjeu nag élection bi, parce que xam ngeen ni ñi nekkoon ministre kenn mënu leen atte lu dul taxaw loolu ñuy wax haute cour de justice, te loolu Assemblée nationale moo ko mën a def. Ndax bëgg ngeen ñu leeral mbir ba mu leer nañ? Kon lii ku leen ko andil, andil leen projet boo xam ne économie ngi ci, social a ngi ci, infrastructure a ngi ci, lépp loo xalaat a ngi ci. Ba pare ne la lañ la yàgg def, nga fal nit mu jël xaalis bi damm ci poosam, dinaa ko leeral. Est-ce que loolu di nga ko jëndeeg ñoo xam ne amuñu programme, ñoo xam ne seen programme weesuwul Ousmane Sonko tey, Ousmane Sonko suba, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko? Loolu mooy seen programme. Ñun réew mee ñu soxal, nous ne sommes pas dans les débats de personne. Kon waa Sokone, Au soir du 17 novembre, je veux que ngeen garantir nu ñi 80 % minimum di ngeen ñu ko jox comme majorité. La ci des ñu liggéey ko mu leer nañ. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.